Dañ leen wax kenn tey muy Serigne Babacar Sy, di jàmbaar, di xalifa Maodo. Dafa am benn soxna, dafa tëdd ba guddi, woyu dikkal ko, na ko jox ma caabi armoire bi mbaa ñu tàqale sa bopp ak sa baat. Ndaw si jox ko caabi armoire bi, toog si diggalal bi, jàkkaarloog foto Serigne Babacar Sy, na ko: yow Serigne Babacar, yaa waxoon soo rustoon Maodo, ku la woo si foto nga wuyu ko. Sàcc bi jël na caabi armoire bi, ay ndénkaane jaamur rek ñoo fi ne, te su ko jëlee man xaw ma fu ma jëm. Nee ndeysaan, fi fat bi sàcc bi toog di dajji armoire bi, fi la fatu ba daggee dal si doq sàcc bi. Sàcc bi daw dajji bunt ba, yaakaar na aw yéen lañ ko dóor. Si saa si ndaw si ñemee toog si diggal lal te naan ko: sàccoo, Serigne Babacar Sy dàq na la. Moo tax ñu ne ko ni nga jàkkaarloog yónneen, nun nga jàkkaarloog seex, ni nga jàkkaarloog seex, nun nga jàkkaarloog Maodo, ni nga jàkkaarloog Maodo, nun nga jàkkaarloog waa Sénégal. Kon kooku mooy Ababacar, ndax dañ ne leen xalifa yónneen mooy Aboubacar, waaye xalifa Maodo mooy Serigne Babacar Sy, borom bonakaara ba du ko jongal, du ko wengal, borom sàkklu Yàlla. Kooku mooy Aboubacar Siddiq ibnu Serigne Maodo.